عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا.
Foog nga xool ndax effectivement remplir na conditions yi.
Xam nga tey dañuy jàngandoo, ñun ñëpp dañuy jàngandoo droit, parce que dañoo am ki nga xam ne dafay jàngale droit. Léegi yooyu yëpp suñ ko libéré, maître, tey ñi ngi wax ni fort possible mën nañu convoquer Ousmane Sonko ci li nga xamante ne moom moo jëm ci procès ma Adji Sarr. Procès boobu noonu ñuy dem di dikk et tout, affaire yooyu ñu dem ba sax juge yi kenn nangootu koo laal, kenn nangootu ko wax dara. Jàngat bi ngay def ci dem beeg dikk bi ak ñaari gute beeg ñàkk kii bi.
Waaw Non, xam nga.
Bala ñuy ñëw ci nemmeeku tuur bi.
Waaw, le fait que ñu naan benn juge ñemeetu ko laal, parfois loolu waxi waa mbedd bi rek la, ndax dama gëm ne xam nga Sénégal aussi dafa am suñu réalité yoo xam ne mën nga koo gëm, mais boo ànd ak sago tuuti, dal tuuti, boo xoolee rek di nga ci war a mën a ànd ak dal. Dañ naan la kenn ñemeetu ko laal ndax ku ko laal faatu wala ku ko laal nangam wala nangam ak nangam. Et que pourtant chaque jour yaa ngi Sénégal ñoo xam ne nit ñëpp dañ leen ragal, ndax dañ naan entre guillemets ay boromi gàllaaj dañu wala boromi bagage comme ni ñu koy waxee, mais dañuy am nanteeg yoon, yoon def ci ñoom li ñu war a def ba fa ñu toog keneen moo leen fay jëlee li jënd leen, mais ñoom dootuñu mën a jënd seen
Mais le pourquoi ba tey mënuñu koo leeral ci lii nii? Dëgg la, xëy na am na nu muy doxee, mais tamit ñi nga xam ne ñooy àttekat yi am nañ ci part de responsabilité.
Non, defal nag, parce que il faut ngeen comprendre le temps des hommes bokkut ak le temps de la justice, bokkul. Et que au-delà de ça, pourtant man dama jàpp ne mbir mi am na fu mu toll ay jamono, xëy na mënoon na gaaw.
Mooy bi mu yëngatoo woon.
Bu mu yëngatoo, mais bu mu yëngatoo, gis nga nit parfois même boo doonee njiitum réew, am na ñoo xam ne comme ni ko Wolof di waxee, dañ la njool ba doo leen mën a tëb, ñenn ñi aussi gàtt ba doo leen mën a burunu jaar seen suuf. Jamono ji lu xew bi mbir mi tàngee, ñëpp dañ taxaw ne le président Macky Sall na jël yenn mesure, ne serait-ce que temporairement, pour apaiser le climat. Et que effectivement c'est dans cette optique que ci la génn wax ak sénégalais yi, bàyyi leen, dégg naa li ngeen wax, dégg naa leen, te dinañu jël ay mesures. Jamono jooju ñu ko ñaan bari na, chef religieux yi, chef coutumier yi, mais ñoom ñëpp bi ñu koy ñaan aussi newuñ na ko kii kat li ñu koy jiiñ nañ ko bàyyi, waxuñ loolu de, dañ na ko nañ dalandi, nañ dalandi, xaar tuuti mbir mi dal, le juge continue son travail. Et que bokk na ci leneen li nga xam ne aussi yeexal na ko, mooy ki yoroon dossier bi, Yàlla def li gën ci moom, ñu ngi koy ñaanal njéggalu suñu borom. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu bokk na ci. Au-delà de ça, comme ni ma wax sànq rek, le temps de la justice bokkut ak donc le temps des hommes. Et que man bokk naa si ñi nga xam ne nii jàpp naa ne dossier boobu dana dem à terme, te dama gëm aussi dafa war a dem à terme.
Waa kenn mu dem à terme boobu, ndax bu ñu bàyyee ba 2024 di jege ñu interpellé ko ci, est-ce que duñ ko libellé jàppee ko politique, daal di wax ni xëy na looloo tax?
Gëmuma ko.
Ñu jàpp ko parce que bu fekkee rek dem na lu ci li ñuy laaj ci fort possible jàpp ko, parce que tey Sitor Ndour loolu la subir, mi ngi ci biir, donte demandé woon na liberté provisoire, kenn jox ko ko.
Bañ ko.
Donc bëri na fi ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi leen di toppee mbirum yu mel noonu.
Non, gëmuma ne le fait que ñu xaar ba 2024 ngir ñu sulli mbir mi dafay niroog politique. Dama jàpp sax bu doon politique dëgg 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 moom moo animé le président Macky Sall, du xaar 2024 jege, parce que lu 2024 gën a jege, dossier bi ñu sulli ko di gën a compliqué ci le président. Su doon politiquement lay doxee, dossier bi ñu fi doon ko bu yàgg, de sorte que avant 2024 Sénégalais yi bari soo commencé fàtte loolu. Mais 2024 lu muy gën a jege ñu sulli dossier bi, donc day gën a des ci xelu Sénégalais yi. Donc man foofu gëmu mën a effectivement, mais li ma gëm daal mooy lenn: mbir mi dafa war a egg.
Si toutefois Waaw.
Lu tax mu war a egg? Ñun ñëpp dañoo mës a taxaw bi ñuy nekk xale ba di toll nii naan Sénégal dafa mel ni politiciens yi ñoo ëpp ñëpp sañ-sañ, de sorte que politicien bu ko neexee ñu ne fii sens interdit la mu jaar fa, su ko neexee nangam dañ koy tere mu def ko, di la jaay doole. Ñun Sénégal yi doon wax loolu, dafa mel ni tey ñun ñoo taxaw doon ko xeex de, mais tey ñoo taxaw donc nañ jox politicien yi mu am sañ-sañ boo xam ne kenn sañ amu ko, ndax Ousmane Sonko loo ci mënti dégg nag politicien la. Donc ñun ñëpp suñu taxawee Ne jiiñ nañ ko viol, new ma nag am na, new ma amut, jiiñ nañ ko viol, ñu taxaw ne mbir mi nañ ko nëpp nëppal. Damaa jàpp lu ñu war a xoolaat la de, kenn ku nekk.
Non, pas nëpp nëppal ko, mais dañoo ne piège la.
Waaw, piège ci nan? Maanaam dañu ko tëral piège mu daanu ci.
Waaw, non, maanaam dañoo ne piège la viol, te xam ne violé wul.
Ah déet, loolu man mënuma ko wax. Man li ma la mën a xamal daal mooy leen. Man du ma taxaw Waaw, mais complot mën naa doon ñaari mbir.
Complot la ñu wax daal.
Xam ne effectivement mbir mi da nga ko bëgg, gars yi piégé nga daanu ci, mën na ne new ma moom. Mais su fekkee ne effectivement loolu yëpp amut, ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo Ousmane Sonko taxaw jiiñ ko viol rien que pour daaneel ko alors que dara amu ci, man damaa jàpp ne jëf gënu ko ñaaw, ndax amul dara lu war a jar ci àdduna nga jël lu toll ni viol wala sax loo xam ne toll ni jiiñ ko sa moroom nit, rawat na sa moroomu jullit, fekk dara amu ci ngir yàq.
Juridiquement, su fekkee ni tey jii dañoo dem ba ci cappaandaw bi daal di wax ni donc dañ koy ci loolu ba war a taxawee, moom mun na bañ a bokk, mun na bañ a nekk candidat.
Du bokk. Viol bi moom, suñ ko àttee ba jugé ko coupable de viol, du bokk, day perdre.
Même bu dee dañoo def présumé, léegi moment bi nga xamante ne ñi ngi waajal élection yi et que waxtu woowu lañ ko bëgg a àtte également, du bokk.
Non, su fekk àtte wuñu ko ba ne moo def, on présume que Ousmane Sonko est innocent. Ba fii may waxee yow nii, Ousmane Sonko innocent, maanaam jàppuñ ne def na dara.
Présomption d'innocence.
Dañoo jàpp ne dañ ko jiiñ. Jiiñ nag tekkiwul na yaa def. Fekk àtte wuñ ko, amul kenn ku ko mën a tere bokk ci élection. Mais nag buñ ko àttee ba ne moo def, te loi bi nii mu tëddee soppiwuñu ko, Ousmane Sonko pare na ci, du mën a bokk. Li gàllankoor.
بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.